La Pape Cheikh.
Waaw.
Man la Léo.
Yow la?
Man la Léo, sa xarit.
Sama xarit Léon.
Oui.
Léon ban la?
Léo ginnaaw raay.
Léon ginnaaw raay.
Waaw.
Léon noo sant?
Man Ciss laa sant.
Léon si séeréer.
Waaw.
Non, séeréer nga wala nit nga?
Séeréer laa. Buuru tukulóor.
Non, doo yow yaay jaamu tukulóor yi, maay sa buur.
Maay buuru tukulóor yi.
Non, duma ko nangu, duma ko nangu Léon, yàlla tere. Duma ko nangu loolu. Na nga def.
Maay sa buur de.
Léon, bàyyil télé bi, maa xàllaa séeréer nga xamoo télé.
Waaye Pape Cheikh, yaay maay wax ak yow de.
Bàyyil télé bi nga dégloo ak sa téléphone. Bàyyil télé bi nga dégloo ak téléphone bi.
Ça va. Ah waaw, ndax yaa ngi jàmm.
Naka koor gi?
Ah, ñu ngi góorgóorlu rek.
Yow Léon, da ngay ramadan wala da ngay karem?
Man maa ngi karem de.
Ah, yaa ngi karem. Tey ban heure ngeen dogu?
Tey moo tey Popenguine laa jóge nii, maa ngi ñëw sànq léegi.
Non, dama ne ndax woor nga wala wooroo?
Wóoruma tey Popenguine laa jóge, Popenguine dañ doon sargal kii suñu évêque bi.
Ah, tey dimanche bi wooru leen.
Déedéet, dama doon dañ doon sargal suñu évêque bi fee Popenguine.
Loolu neex na te maa ñëw foofu.
Waaw. Dem nañ ba ñëw kay.
Macha allah, mbaa ñaan ngeen bu baax rek.
Ñaan nañ bu baax a baax, Sénégal lépp lañ ñaanal kay.
Waaye allahumma amin. Ban prière ngeen maye tey?
Prière yëpp a ñaan ñëpp lañ ñaanal tey ah.
Mais amu leen bu particulier bu ngeen def je vous salue Marie pleine de grâce wala ban ngeen jàng tey?
Yëpp lañ boole tey, yëpp lañ boole tey.
Ban moo gën a baax ci carême bi? Ban ngeen di gën a jàng mu gën a baax nga jàngal ñu ko?
Changez votre cœur.
Lo amen.
Croyez à la bonne nouvelle.
Wax ko ma dégg, ñaanal ñu ko ñu dégg ñun itam.
Ah.
Waxal ma xool.
Changez votre cœur.
Amin.
Croyez à la bonne nouvelle.
Alléluia. Amin.
Changez de vie.
Amin.
Croyez que Dieu vous aime.
Amin. Alléluia. Macha allah.
Alléluia jotagul de, après Pâques lay doon. Yi moo tax ma ne la tukulóor nga rek.
Ñu ñëwee alléluia.
Bu ñu nekkee ci kanam du ñuy wax alléluia, Pâques la ñuy wax alléluia.
Pak la ñuy wax alléluia effectivement.
Mais da nga ñu koy gaaw rek, ni ñu ko waxee daa dur.
Kobos leen ma laaj ma.
Pape Cheikh, nuyul ma ñoom yaa ñaata mbaaye ak Mamadou Ndiaye.
Yaa ñaatam nee na ne.
Ma ne ni ñu ko waxee Baye Cheikh dafa dur, wax ñu ko ndànk rek.
Waaw, nuyul ma ñoom maat ñaata mbaay ak Mamadou Ndiaye yëpp ne kontaan naa ci ñoom.
Wuy
Ak Oustaz.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay fay.
yow de yéene naa la li la dal tey.
Voilà. Léo sama noonu yëpp kontaan nañu.
Tey laa ma
Ah Mbadou, non déedéet, yow doo noonu kenn.
tey nga mas a am lu ma la yéene.
Yow da ngaa baax moom.
Danga sonn rek alléluia.
Yow moom da ngaa baax moom. Yow moom yal na la yàlla jàppale.
Kon Léo, alléluia kañ lañ ko war a wax?
Pak.
Def naa erreur man boobu ba tey maa ngi naan alléluia rek. Alléluia rek. Au nom du Père de Djib rek. Et du Fils rek may alléluia rek. Ndeke kenn warul wax alléluia.
Déedéet, alléluia Pâques rek lañ koy wax.
Léegi yow lii nga ñaan ba daane lan lañ ci teg? Amen.
Amen.
Amen waaw.
Waa ko yàlla la.
Yenn saa yi nga dëkk ak jigéen joo xam ni moo raw Jacqueline.
Kuy Jacqueline?
Zékatu film boobu.
Yow doo yore waaye ci pël yi nga.
Zakizan.
Ah, Zaki sa madame Guissé Ndeye Binta, xanaa jaaxle nga ci kii. Dëgg la de, am na ñoo xamante ne ñoo dëgg la, am na ay Zaki sa quand même.
Zakizan yi dañoo bari ci kër yi. Am ay Vandam.
Dëgg la de. Xanaa Vieux Diouf ñaari Van Damme la yor. Màkk la ñu ànd minute bu nekk naa ma non sama jabar yi laa bëgg a jëndal oud. Ma ne ko demal ci n'importe quel oud, mu ne ma non oud bu cher bi laa leen di jëndal, sinon du ma yegg kër ga. Ma ne ko nga dal hôtel.
Est-ce que yorul ay panimsa?
Boo demee da ñaari ninja la yor këram.
Am na ñoo xam ne pap ku nekk ak ñoom soo leen muñalul doo yendoog ñoom.
Wallaahi dëgg la.
Ndax bari ay benk ñing.
Dañ leen di muñal rek.
Waaw alaaji pap, am na jigéen ñoo xam ni ci sa digg bopp bi la ñuy toog.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xam ni boo leen xasee takkal wujj moom noppeeti ngaa am jàmm li des ci sa dund.
Am na ci ñoo xam ni comme ay teeñu ndel, xam nga ndel du am teeñ en principe parce que amul kawar, amul kawar, mais dañ te ñuy mel ni benn teeñu wuy wër ci sa ndel fondel wi rek.
Am na ñoo xam ni fitna lañ lay dëkkeel guddeeg bëccëg. Am na góor ñu dee ba pare di dund.
Xam dëgg la.
Am na góor ñoo xam ni waxuñu ko mais ñi ngi safara. Xeetu safara yi am yowmal xiyaam xàmmee nañ ko fii ci àdduna espace nañ. Am na góor ñuy espace safara. Maa wax ak yow de.
Ay oustaz.
Bari na góor ñu ne ci réew mi ñu ngi stage jahannama xam nu mu mel.
Bàyyi dëgg yi nga gis nga dëgg yi moo tax nit ñi di la mere. Say xeetu dëgg. Ñooñu yàlla leen yàlla sàmm. Mais li ñuy wax jigéen lañ leen di wax muñ leen.
Mais muñ leen. Ku nekk ak jigéen mu lay bund xatal te mënoo koo bàyyi da nga koy muñ.
Muñal vraiment. Boo demee sa kër papa mu delloowaat la dellu sa kër jabar.
Waaw. Mais Pape, li fi am kenn xamul lan la.
Wallahi wallahi.
Am na góor ñoo xam ni ku leen dimbali ñu jël.
Mais jigéen des koy muñal moom.
Wuy ndimbal gi gaa ñi di wax de am nañu ko soxla de. Wuy ndimbal.
SOS dëgg yàlla na yàlla sàmm leen.
Kon nag jigéen ñi Pape, nañu respecté waat seen jëkkër yi.
Allahumma amin.
Jàpp nit ki di ko mbugal di ko rat. Mayoo ko jàmm. Fatt ko. Ku daan góor gu daan posé 40 kilos dem ba dese 15. Ndax fitna yu metti. Doo añ heure. Amoo kàddu ci sa kër. Sa jabar respecté wu la. Buy génn du la tàggu. Lu ko neex def. Boo waxee mu ne dalaa fas ci lafu sërëm. Ñeme woo ko. Am na ñoo xam ne Pape ñi ngi dund safara fii ci àddina. Mu metti ci ñoom lool. Am na góor ñoo xam ne xamuñu bànneexu àdduna. Seen jabar ji moo leen teg fitna. Am na ñoo xam ne buñ dee génn Pape buñ guddeewee dañu mën nañoo mbëkk sax xale te duñ ko yëg.
C'est vrai que ni ñuy défendre jigéen et tout ça baax na itam ñuy jàppale di ñaax yenn ci góor yi nga xamante ni ñu ngi souffrir.
Mais dafa metti Pape. Waaw.
Y en a plein ah.
Nanu góorgóorlu. Waaw, am na góor ñuy souffrir Pape.
Bëri na lool, bëri na lool.
Am na góor ñoo xam ni nattu bi leen dal seen jabar yee leen ko teg. Xam nga góor boo demee ba ragal sa jabar dee moo la dee moo jaadu ci yow.
Dee nga presque.
Dee nga, ngay dund rek mais dee nga.
Dee nga presque.
Ragal sa jabar ñeme woo ko di fët fëti.
Dee nga presque.
Bu la nee foo newoon nga bëgg a dee.
Doo dee sax demi dee, double dee ngay dee. Relation toxique nag kenn obligé wul des ci.
Mais Pape, ragal sa jabar moo jaaduwul. Bëgg-bëgg àddina yépp nga am ko te ñeme woo ko ndax sa jabar. Am am baa ngi fi, mën-mën baa ngi fi, bëgg ngaa takk deuxième femme, lépp yow mën nga ni ñuy yoree jabar mën nga ko, mais amoo fitu takk parce que booy takk di dee.
Dëgg la de.
Takk moor.
Ah, takk moor dëgg la.
Takk dee. Booy takk di dem amoo fitam. Li gën, maanaam li gën a métti ci àddina mooy am say bëgg-bëgg, am moyen yoo ko defee, ragal sa jabar tax defoo ko.
Moo tax booy takk takkal vayde yi, bul takk Van Damme wala Jackie sax.
Wala Zakiza.
Dëgg la de.
Mais takk koo xam ni Pape am nga ay bëgg-bëgg, yow bëgg ngaa takk ñaareel. Yow wut nga téléphone boo xam ne du wàcc oto bi. Téléphone oto bi.
Xam nga loolu yooyu.
Ñeme woo mu dugg ci kër gi.
Ak ma cee aayoon.
Yaa ngi sàcc.
3 heures lay wàcc de l'après-midi mais 18 heures lay yëg. Wax yépp. C'est vrai ah.
Numéro yi nga ciy bind ay jàllo kenkaayir, ay Moussa Téer,
Dëgg la. Dëgg la. Ay Youssou Ndour.
Ablaye Coiffeuse.
Man moom Ndiaga Ndour moom xam naa ni amel naa ko àq. Ndax numéro yépp Ndiaga.
Mais Pape, loolu fitna la. Di dund.
Sama rakk, sama benn xarit dafa toog ak jabar ji, toog ak meilleur xaritam.
Ah.
Waaye turu gelam yëpp meilleur xaritam boobu la ci def. Teg téléphone bi nii ci table ji, moom jabar ji toog, meilleur xaritam boobu toog. Téléphone bi sonné, turu meilleur xarit bi toog affiché wu.
Kii woote mi ngi toog.
Moo toog.
Deux la ci waroon def daa juum. Ndiaga Ndour Saloum.
Ndiaga deux. Ñaareel yi nga jëlanteel fan yi ba ku jóg nga takkal ko ñaareel pour lan la oustaz? Lii laa bëgg ñu traité ko balaa ñuy dugg ci beneen cas. Yaa oustaz, lu xew? Yow lan mooy sa problème? Xanaa doo doomu aawo.
Mais Pape, man lu ma waay wax tooñ ma.
Ah, yaa ngi leen di jaay de.
Non mais Pape, attends.
Yaa ngi jaay gars yi de.
Mais Pape.
Mais gars yi yaa leen dooleel.
Mais Pape, mag mu toog ci ruqam nga ni ñu woo la ni la damay takk soxna bu ma sañoon nga dem ñaanali ma.
Ah, kon doo ci lenn.
Mais lan laa ci Pape?
Kon coow li Aziz Ndiaye la.
Mais
Moom kay il faut kenn gàddu problème bi. Parce que bëgguma ñuy accuser sama xarit bi nga xamante ni ndeke defu dara, ndeke ci problème bi yëpp Aziz a ko indi.
Waa léegi Pape, ku toog ba sa jëkkër takkal la wujj.
Waaw.
Waaye Pape, booy attaqué wala ngay kaas Moodu Fall mi ñaani woon wala moom mi takk, kan nga war a attaqué?
Non, mais yow da nga cee boole fit goo xam ni maanaam yow ni xam nga nit man sama genre bi, man par exemple ku ñuy fital la, man su ma décidé sàcc bi sama yar mun na bañ a may ma sàcc ko, mais bu ma nit dooleelee dama koy jël. Donc ku gis taxawaayu Baye Ndiaye barki démb xam ni Baye ñemewul, mais ku gis taxawaayam xam ni Baye ku ñu dooleel la. Ba pare ku gis fan yi taxawaayu Miss Ndiaye xam ni Miss ku ñu dooleel la. Oustaz, lu xew lan la, luy sa problème yow?
Aawoo la jur wala aawo juru la.
Mais Pape, man doomu aawa laa.
Waaw, mais kon lan ngay sekk ak ñaareel yi?
Waa léegi damay laaj waa Sénégal, dañoo bëgg léegi heure buñ ma woowee ni ma ñaanali ma, ma ne déw ma.
Ba pare gis naa la nga wax ak ñaari kilifa, gis naa la nga wax ak Daouda Mbow. Daouda woon na la sànq, xaw ma lu mu la doon doyee, jaay oto, xaw ma lu la Daouda di doyee. Maa bëgg a tas këram fi mu ne nii. Julde nga koy xool. Julde, maa gis téléphone Oustaz Modou Fall, David Mbow NVA, maa ko gis.
Mais daaw de man date bi ma wax ñëwagul.
Ah, kon dëgg la. Ba pare xaritoo nga ak Bouba Ndour, xeetu xaritoo goo xamante ni man seen xaritoo yéen ñaar fan yii musuma gis boobu xeetu xaritoo. Te sama taa Binta nee na wujjeewul. Ba pare am na beneen kilifa boo xam ni wallaay du ma tudd turam, gis naa la ñaari fan yi daal yaa ngi waxtaan ak moom.
Mais buuba moom fi mu ma bëgg a yebal dafa sori, foofu du ma fa dem.
Binta ngi lay dégg de.
Non, du ma fa dem, loolu wax naa ko mu dégg.
Binta ngi lay dégg de.
Man moom ku may yebal danga may yebal fu jege, mais ay jël avion moom bu ci amee du ma dem.
Fu jege. Mais kilifa gi nga dégganteeg sànq nag
Yii code foofu code la.
day takk kon.
40 dièse.
Kooku bu takkee dëkk bi dina yëngu de.
Mais man
Yow ñoom attan nga coow loolu. Ba pare jabar ji sama xarit la.
dafa am ku mais man daa am ku ma bëgg mu yónni ma. Te man boobu ba léegi man du ma gis appel.
40 dièse mii laa bëgg ñu wax ci. Ba pare jabaram sama xarit la. Maanaam du sama xarit noonu sax, mais àddinaa ko xam. Yaa ngi bëgg dugg nag ci problème boo xamante ni takk boobu bu jibee semaine bi tremblement de terre dina am ci dëkk bi. Kon day takk.
Te loo ci xamul nag, am na ñoo xam ne su ma leen di ñaanali damay ubbi garage bi rek ne oto yi génn leen.
Luy loolu?
Convoi.
Ay délégation.
Waaye luy loolu?
Léegi bu pare da nga cee teg créer fondation.
Dafa am góor ñu yor benn soxna bëgg a takk ñaareel, amuñu fit, duñ leen yokk doole.
Waaw, luy loolu?
Ñii côté financement la ñuy xalaat, pap waru gar ak premier cadeau, loolu yomb na yàlla.
Yul pa bu retraité bi naan Moussa wax na dëgg sama papa. Yow moom seq nga kook maire boo xam ne rey na ñaari nit fan yële. Sama yaay moom agresseur la temps yi. Keroog maa ko gunge mu am ku mu rey Grand Yoff. Sama yaay day reyee. Ba pare retraité nga, mënatoo dara. Xanaa ma xolo ah waaw, vraiment mon fils Oustaz Modou Fall wax na dëgg. Génnal ci yi nga nekk Mbay Jàllo. Daba day agressé waate de, am na ku mu rey fan yële. Parce que paa bi su ma ko xamalul te mu xooli keneen. Sama yaay ngi rafet ba tey. Ba pare aaw yi dañoo riis nag. Mais lan moo lay déranger ci aaw yi, Oustaz?
Mais man daal pap.